Coow li am diggante États-Unis ak la Colombie entre deux chefs d'État, le président Donald Trump ak Gustavo Petro. Arona, li xew ci diggante ñaar yooyu nag dafa mel ni coow lee ngi gën di gën di sori. Lan moo xew diggante Donald Trump ak Gustavo Petro, kiy jiite Colombie, kiy jiite États-Unis, ak fi mbir yi toll nii, lim mën a yàq, conséquences yi mu mën a indi? Que reproche tey jii ni Donald Trump à son homologue chef d'État Gustavo Petro? Ndax mën nañ séntu jàmm am? Parce que fi mu ne nii ressortissants yi nekk ci ñaari dëkk yi, ñoom ñu ngi ciy payer les pots cassés. Fan lañ jëm ak seen xiiroog ngaayoo gi ñu nekkee?
Ok, xam nga, il avait commencé avec Maduro de Venezuela. Bon, su ma juumul, man ak yow la woon. Wala boog waaw, wala man ak Penda, man ak yow la woon. Je vous avais Waaw, am na luñ ci laal.
Am na luñ ci laal.
Je vous avais dit que guerre bi du mujj fenn. Parfois li mu bëgg dina ko am. Venezuela xalaatul mukk di guerre ak États-Unis, surtout guerre navale du ko def. C'est la première puissance militaire. Mu pare ci Venezuela, jubali ci Colombie. Su paree Jamaïque, amul dara lu mu ko wax. C'est un tout petit petit, tout petit état.
Y a pas assez d'enjeu.
Oui, su paree peut-être mu wax ak Brésil. Lan moo tax mu ciblé leen ñëw avec le discours que Trump a? Trump dafa am benn politique bi muy doxee, politique bi mu tuddee ko MAGA, MAGA, Make America Great Again. Mooy l'Amérique d'abord. Dafay faire revenir la doctrine de Truman, pas Truman, de qui créé Libéria, Monroe. Monroe.
American First.
Waaw, American First boobu noonu. Ñoom ñi teg the Far West, politique boobu noonu mooy ñoo jiitu. Mu campagne aussi zéro guerre. Trump loolu la gëmloo Américain yi, dafa ñu leen taxe ak impôt bi ñuy fay pour dem guerre, xaalis boobu noonu mën naa ko delluwaat ci biir dëkk bi, ñu dund ci. Mu ñëw gis États-Unis am ay dettes yu bari yu nga xamante ni c'est des milliards de dollars, par exemple 27 000 milliards de dollars yi nga xamante ni jot na ko def ci guerre, 50 000 militaires américains dee, 100 000 américains yi nga xamante ni bombe yi ñu doon nooyi daf leen infecté. Mu ñëw nii, pourquoi ñuy dem di guerru jàmbur? Te pourtant ñun suñu rival Chine, Chine mas nga dégg Chine guerre ci 100 dernières années yi nii, à part bu dul guerre mondiale ak la révolution de Mao boobu nga xamante Doole te pourtant il domine le monde, il domine tout le monde.
Gëj nañ dégg coow sax.
Ku ñu bëgg dominer mën nañ la dominer te duñ guerre ak yow. États-Unis bu la bëggee dominer, noo def mu guerre ak yow. Kon où est le problème? Trump ñëw ni zéro guerre laay def, te luy guerre ci àdduna bi dinaa ko fay. Fay na sept guerres en un an. Moo tax mu doon wax seen prix Nobel bi amul benn njëriñ de la paix.
Ah, weesoogul.
Maa ko waroon jël.
Weesoogul.
Te weesoogul.
Waaw.
Donc ku fay sept guerres, Obama huit guerres la taal. Te pourtant moom la ñuy gën a tudd. Foo teg na Barack Hussein Obama rek ngay dégg. Comme si que c'est un messie. Alors que il a alimenté huit foyers. Trump ci un an sept fay sept guerre. Su jékki-jékkee ni day dem guerre, daal di joxoñ jokkor bi Venezuela, les gens doivent se poser la question: pourquoi mu ñëw ni Venezuela, yow boo réglé wul dinaa la song? C'est que ci politique am dafay xeex lu ñuy wax sinébar, mooy lépp luy drogue ak jumtukaay yi nga xamante ne da nga koy jël mu lay tàggaloo ak sa xol, sa xel ak sa ruux wala say yaram ak yooyu. Mu gis ni am na ci population américaine bu bare bu nga xamante ni hôpital cher na lool, seen fay cher na lool, seeni problème bari na lool, te mi ngi coûter état bi, te dara wanalu ko lu dul drogue bi ñuy jël. Mu ni loolu danay dakk. Mu gisaat beneen problème bu nga xamante ni dafa am defkatu ñaaw téef. Temps yi passé rek ñu ngi ko doon tudd fii, sunu jour boobu, Cheikh Touré. Ci Ci waaw, li ko dal ak yooyu.
Li ko dal. Waaw.
Ñu ni ñu fàttali nit ñi ni loolu du Afrique kese, ci Europe ak Occident sax la ëppee. Mu dem xool ni nit ñaa ngi jàpp nit ñi di jaay rein. Xam nga rein dafa cher, ay xol ak ay xëtër rek, ay lépp lu nga xamante ni cëru nit la. Nit ñaa ngi koy commerce. Mooy guerru Kivu bi ak Goma bi ak Soudan ak Éthiopie. Xale yu bari foofu lañ leen jaarale jaay leen. Te xam nañ après li ci topp, donte du lu ñuy wax ci télé, dafa rëy, mais nit ñi junj xam. Mu xam ni Venezuela boobu noonu ak ñoom Colombie, ñi am sañ-sañ ak Capable def loolu nit, gis nit muy dund nga def ko ni boucher wala ni waa Seras di def gàtt yi. Ñooñu fan lan mën a yegg ci sañ xam ni dara defu ko lu dul li ñuy jëfandikoo.
Sinébar.
Sinébar yi moo leen di yóbbu ci état bu nga xamante ni bu ñu tiimee nit dañuy mel ni ku jàpp xar. Te moom dafay dox pour arrêter loolu noonu, mais faw mu jokkar bi président dëkk boobu noonu te xam ni complice la ci loolu noonu, muy Maduro. Muy benn. Beneen bi, dafa am organisation bi mu nekk di xeexal, mooy ñi ko nekk di xeex, mooy ñi naan lobby, mouvement satanique bi ne ci àdduna bi xamante ni lu fi bon ñoom la. Venezuela nekk puissance pétrolière, di manque pétrole bu bari, te pétrole moo yor alalu àdduna bi. Ñooñu dañuy liggéey ak Venezuela. Venezuela ci ñoom la bokk. Donc lépp luy industrie pharmaceutique, armement, nucléaire, ci pétrole boobu ak alal ci pétrole boobu nga koy amee. Léegi yow sa adversaire bi ngay xeexal, da ngay dem xool fa muy rootee alal, nga tëj ko. Te boo téyee Venezuela, ñii di lobby yi nga xamante ne dañuy defante ak ñoom Trump ak Poutine, dootuñu amati loxo ci fan yi manqué alal pour mën di alimenter seen industrie yi leen di may armement ak doole bu nu mën a jàmmarloo ak ñoom. Donc mu ni ko da koy dagg. Léegi bu paree jaar ci doomu ndeyam, adversaire, voisin am Colombie bi nga xamante ni ci même tànk yi lay dox, mu ñu leen ñaawteef, sinébar, drogue, yamba, lépp luy tàkk li ko xel ak nit, traficu organe nit, cëru nit yi ngeen di jaay, deretu nit yi ngeen di jaay, def yi bon yi ngeen nekk yéen ñëpp, dama koy dagg ci nii wala ci naa. Mu jaral ma ma teg 50 millions de dollars pour ku arrêter président Maduro wala ku nga xamante ni da nga dox pour arrêter loolu. Léegi lan moo xew actuellement? Ñi ngi dox dem ci négociation, ñi ngi arrière parce que dox na jëm seen kaw te xam na ni bu leen fa fekkee daf leen di wàccee. Donc loolooy en résumé actualité bi nga xamante ni moo dox diggante États-Unis ak ñaari dëkk yooyu ñuy wax Venezuela ak Colombie, ci ñaawteef ak ci def-def ak ci sañ.
Macha Allah.
Film yi sax boo xoolee bande yi ñooñ la ñuy doon. Ay Colombiens, ay Vénézuéliens, ñooñ ngay gis, ñoom ngay gis ñu koy ñuy jouer rôle yooyu.
Amati na solo. Alors dafa mel ni ñu ngi ci cappa ndaw gi, waxtu wi moo nu dab. Pour terminer tey, looy yóbbante askan wi ci yóbbal?
Ma def ñaari cri de cœur, benn bi santé la, benn bi éducation.
Ok, allez-y.
Balaa ñuy dem ci yóbbal bi, santé bi mooy su ma juumul infirmier yeeg yenn liggéeykatu hôpital yi danoo nekk ci tànk dox jëm ci grève. Yaa Moussa, moom benn organisation bu tudd Ànd Gësëm bu nga xamante ni seeni revendication yi fi nekkoon depuis 2022 23 réglé wul. État bi aussi di jéem a def ak ñoom bras de fer. May ñaan encore ministre de la santé mu bàyyi leen nopp, mu déglu leen, ñu waxtaan ak ñoom, parce que wér-gu-yaram dafa bokk ci liy doxal réew, dafa bokk ci liy dimbali nit ñi, que ñoom it am nañ droit ci seen liggéeyukaay ñu def revendication laaj, te buñ ko defee li gën mooy ñu déglu leen balaa ñoo yegg ci ay grève 2 jours, 3 jours, 72 heures muy metti ci population bi. Ànd Gësëm ni ma leen xamee, xeex na ak Abdou Diouf, xeex ak Ablaye Wade, xeex ak Macky Sall, ñoom duñu am problème xeex ak président Diomaye aussi, parce que droit moo leen ko may, seen liggéey la. Donc may ñaan encore une fois ministère de la santé mu bàyyi leen nopp, déglu leen, échanger ak ñoom pour ñu gën a xam naka la ñuy def, parce que seen bras de fer boobu du ñu yóbbu fenn fudul ci coono population bi lay teg coono bi.
Ok, alors pour terminer ci éducation.
Beneen bi éducation, dafa am ay étudiants yu nekk université Iba Der Thiam de Thiès. Seen néeg yi dafa xat te nombre bi dafa bari, ay 12 la ñuy nelaw, 13 la ñuy doon ci néeg bi, néegu 7 mètres carrés.
Mais est-ce que loolu c'est réglementaire?
C'est pas réglementaire, du hygiène, du social.
Parce que damay bañ entre li leen maanaam tey jii nii université bi may. Ñoom ñu jéggi loolu, parce que ñun ñëpp on l'a vécu quand on était à l'université. Dafa am li ñuy digal neen chambre bi lii la mën a jël, ngeen yem ci lii.
Def leen nii.
Waaye ñun comme on est une population ci wàllu solidarité, ci wàllu jàppalante, man mii dund naa ko.
Social. Man mii dund naa ko.
Ci chambre boo xamante ni jéggi na nombre gi nga xamante ni moom leen waroon a.
Effectivement.
Moom leen waroon jël.
Mais dama jàpp ne autorités yi aussi ils sont au courant ni xale yi, nombre bi xale yi nekk ci biir néeg yi di nelaw, ñoom yëg nañ ko. Mais nan porter plaidoyer bi. Bien vrai que moyens yi du ci université bi, du ci recteur bi, état bi la.
Mais juste que ñu leen di fàttali ni leen recteur bi wala ñi jiite campus yi mënuñu génnee xale yi diri leen ci biti, surtout ku jugee fa Kaffrine wala Fatick wala Dakar. Non, yow tu es obligé nga déroger wala nga teggi règle bi, mooy nga xam ni lii du yoon, mais nga bàyyi leen ci parce que moyen amul. Te jàpp na ni aussi discours bi, c'est pour alerter, pour wax leen ni leen étudiants yi nañuy nelawee ak nan dëkkee ci seen néegi Thiès baaxul. Beneen bi, université UGB la. Boobu samay mbokk lan, mooy waa Pikine yi nekk UGB, dëkk Daagu Daan, mot nañ 70, amuñu dëkkuwaay, amuñu jàppali, di am problème lekk, problème mu naan. Loolu damay lancer un message à la ville de Pikine ak à la fédération des élèves étudiants de Pikine, que étudiant Pikine bi jàngee UGB moo étudiant Pikine bi jàngee Cheikh Anta Diop ak Sine Saloum ak Amadou Mahtar Mbow yem si subvention yeeg budget yeeg ndimbal yi. Ñoom aussi les mêmes critères de soutien lañ war a am ak ñëpp. Ñu koy fàttali encore une fois.
Ok, fi ñuy tëjee.
Waaw, boobu dama lay bàyyi nga tànn sujet.
Non, c'est-à-dire dañuy xam nga waxtu bi moom comme fi mu ne ni njatt nañu. Li ma la ci bëgg a dolli mooy tamit à Pikine, ñi fa Yàlla jox ndombal tànk, ñi fa Yàlla may moyen, ñi fa Yàlla may mën-mën, mooy Pikine, muy commune mën bu mu mën a doon ak gox gu mën a doon. Baaxoo nañ gis ni état comme mënta def lépp, waaye te moom benn solidarité gu tukkee ci autorité Pikine yi, ci borom teraanga yi, borom wërsëg yi, léeg-léeg tamit ñu gestu seen doomi gox ci situation yi ni mel daal. Donc loolu tamit, Arona, moom laa ci bëggoon a dolli. Waxtu wi tey moom daf nu njatt. Dama lay bàyyi nga def tàggoo bu dul tàggatoo rek, ndax xam naa mardi prochain incha Allah, bu ko defee ñu gën a mën a yaatal. Mbokk yi di ci jégalu, tàggoo bu dul tàggoo.
Di leen jox rendez-vous comme ni nga ko waxee mardi prochain incha Allah. Yàlla defal ñu jàmm, may ñu ko, defal ko ñu Sénégalais yi yëpp, yi ñu doon seetaan ak yi ñu doon déglu ak ñi ñu seetaanul sax wala ñi ñu dégluwul, ne ñëpp am jàmm.
Waaw, kon mbokk yi, defe naa ñu ngi jaajëfal Arona vraiment ci njàngat gu am solo gi, di leen jaajëfal yéen ñuy doon topp. Ku lim juum, ndax vous êtes nombreux ci commentaire.